Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen di baal xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu ñu ngi koy sakkuwaat ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci bisub koor gi. Yàggul dara rek ñu ngi doon séntu weer wi. Yàlla defal ñu ndimbal ak kattanam, baaxe ñu bañ fekkee ko ba woor ko. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp luñ ci def ci ay njuumte, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Yàlla mi nga xam ne moo ñu fekk loo weer wi ren ji, Yàlla ñu may ñu fekk ko déwén ak at yu bare bare ya ca topp, te saa yu nekk ñu gën koy jekku. Yàlla doole ñu man gi ak wér gi. Mbokk yi, weeru bisub kor yi bisub fay la, day mel ni ku liggéeyoon bañ war laa fay, muy bis bii muy yowmul jaza, ndax malaayika yi nekk asamaan yowmul jaza lañ ko tudde, di bégal ñi nga xam ne ñoo wooroon weer wi, ñi nga xam ne ñoo taxawoon ci weer wi ci jaamu Yàlla, ci def lu baax, ci sarax, di leen bégalit jéggalal Borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñooñu Yàlla ñu ci Yàlla boole. Bis bi tamit muy bisub sant Yàlla. Sant Yàlla gi mooy bi la Yàlla maye kàttan gi ak wér gi ak fekk gi ba nga taxawa ko, muy bisub feeñal mbégte it ci ngëneelul Borom bi subhaanahu wa taala ak ci yërmandeem, muy bis boo xam ne bisub laabal bakkan yi la, bisub jaamu Yàlla it la ci sabbal Borom bi subhaanahu wa taala, bisub génn asaka la it, muy murum koor. Kon bis la boo xam ne bisub feet la ñeel jullit ñi. Noonu mu nekk feet ci kaw suuf si, noonu la nekk feet ci asamaan si. Kon ñu ñaan Borom bi subhaanahu wa taala rek mu nangul ñu lépp rek, jéggal ñu bépp rëcc rëcc buñ xam ak buñ xamut. Di delluwaat di leen ndokkeelaat bu baax ci bis bi ak ci topp gi ngeen ñuy toppit, di leen baal wàq bu baax a baax. Wa kullu aamin wa antum bi alfi xayr. Wasalaam.